Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Madiambal Diagne di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit di njiitalu journal biñ dippee Le Quotidien. Ginnaaw ba journal boobee fësalee que ne kii di capitaine Souleymane Kandé mi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moo ko tabboon attaché militaire sa New Delhi ca Inde, dina daal di jël service le 1er mars 2025 bi ñu jëm. Kookee di Madiambal Diagne yëkkati waat na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne jotoon naa jaar ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ci boppam, capitaine Souleymane Kandé, waaye tamit ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bam daan amal akub meeting ca Ziguinchor ci élection législative anticipée yi daan amal ci réew mi di Sénégal, daa yëkkati woon ay kàddu ñëpp di ko dégg, mu ne général Souleymane Kandé da doon waaj a amal akub coup d'état, te li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy jëlee ci Sénégal, daal di koy tabb attaché militaire, mu nama génn réewu Sénégal dem ca Inde, New Delhi, daal di fay servir. Kii di Madiambal Diagne daal di wéyal ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di capitaine Souleymane Kandé li ni mel da koo métti woon ba ci kanamu Yàlla. Ne li ni mel nag moom moo sababoon kookee di capitaine Souleymane Kandé bindoon akub bataaxal daal di koy jébbal Birame Diop mi nga xam ne moom mooy ministre des forces armées, daal di sàkku si moom ngir mu amal ay enquête jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko di ko tiiñal. Waaye tamit ne kookee di capitaine Souleymane Kandé yemul woon si li ni mel, waaye daa bindaatoon beneen bataaxal daal di koy jébbal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee tamit daal di fexe bañ amal ay enquête ci réew mi di Sénégal, daal di setal deram si kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko tegoon na ko ci ndoddam. Kii di Madiambal Diagne daal di wéyal ne ginnaaw ba kookee di capitaine Souleymane Kandé amalee li ni mel ba noppi, président Bassirou Diomaye Faye daa jël lettre boobee capitaine Souleymane Kandé joxoon ko ko, daal di koy jébbal président Ousmane Sonko ba noppi daal di tëgg akub ndaje bu daal di jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak kookee di capitaine Souleymane Kandé. Kii di Madiambal Diagne daal di wéyal ne ci biir ndaje boobee nag di doon jaar ci diggante capitaine Souleymane Kandé ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne ñaar ñooñee bañ toogee di waxtaan dañoo daal di juboo ci lu bëree bëree bëri, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di reconnaître que ne kàddu yum yëkkati woon ay rapport yum jotoon la, te rapport yooyee ñoom ñoo ko daal di juumloo. Ne si li ni mel Ousmane Sonko dafa reconnaître que ne kookee di Souleymane Kandé coup d'état bu mu ko doon jiiñ musu ko woon a bëgg a amal ci réew mi di Sénégal. Nee nag ginnaaw rencontre boobee sax président Bassirou Diomaye Faye bëggoon naa jël akub décret daal di fomm lum daal di affecté kookee di capitaine Souleymane Kandé ca Inde comme attaché militaire, waaye ne ngir bañ a daal di ternir image militaire ak bañ Sénégalais yi daal di xam que ne problème am na, moom moo sabab président Bassirou Diomaye Faye daal di bàyyi kookee di capitaine Souleymane Kandé ngir mu nama dem foofee ca Inde daal di représenter dignement réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté di ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ti ci ay wax yu ñaaw, yëkkatiwaat na ay kàddu yu ñaaw daal di koy jëmale ci jëmm Seydou Gassama di secrétaire général bu Amnesty International ci réewu Sénégal, daal di wax que ne dañ ko war a daal di jàpp tëj ko ci kaso bi pour détournement de deniers publics. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances am bii di Cheikh Diba, ginnaaw bañ daan jël ndogal ne dañuy dàmp victimes yi ak famille des victimes ci événement mars 2021 jàpp événement juillet 2023, te ne si li ni mel amul akub benn décision de justice bu leen daal di may ñu amal li ni mel, ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre am bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances am bii di Cheikh Diba liñ amal du lenn lu dul akub sàcc, ndax ne ñooñee dañoo jël alal bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk.
Ñu daal di ci jël benn pàcc bi nga xam ne ñoom lañ daal di féetool, ñu daal di leen koy jox. Te ne indemnisation yoon rek moo mën a wax, maanaam justice rek moo mën a wax kan lañ ko war a jébbal. Nee nag bépp état bu daal di jaay doole daal di amal li ni mel, ne sàcc nga amal. Nee nag kookee di Seydou Gassama moom complice la ci sàcc bi nga xam ne waa gouvernement bi dañ ko doon amal, ndax ne moom ak Association des juristes du Sénégal ñoo amaloon akub commission bi nga xam ne ñoo jëloon indemnisation boobee daal di koy séddale waa parti bii di Pastef. Ne ñooñee nag dañoo jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu jël ko daal di koy séddale ay militants wu parti politique. Donc ne kookee di Seydou Gassama complice la te mun nañ ko toppee liñ dippee détournement de deniers publics. Ne kookee dañ ko war a jàpp daal di koy tëj ci kaso bi, ndax ne kooku sàcc la comme nu waa membre du gouvernement bi sàccee alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, kii di Mama Ba te ñu ko doon dégg ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, ginnaaw ba mu toogee lu tolloog 4 at te waxut si li ni mel, daal dinay génn amal sorteem bu njëkk daal di koy jëmale ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Si li ni mel, kii di Mama Ba ne bu waxee dëgg rek te Yàlla tax, moom xamul Ousmane Sonko. Nee nag mës na koo maase, waaye ne amul benn xamante bu daal di jaar seen diggante, ndax ne kookee client la woon rek comme yeneen client yu doon ñëw ci salon Sweet Beauté. Waaye nee nag lu jëm ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ne benn information la ci daal di am, te moom mooy bés bi nga xam ne kookee di Adji Sarr da ko oowoon daal di koy xamal que ne dafa daal di ëmb. Waaye ne ci bés boobee Adji Sarr test de grossesse bi rek la ko daal di woon, waaye wonu ko carrément tere yuy firndeel que ne dafa ëmb waaw wala déet. Ginnaaw li ni mel, député bii di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu état bu Sénégal nama daal di tëj base militaire française yëpp yu nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne kii di Yves Hanot bi nga xam ne moom mooy njiital kullu militaire français ci réew mi di Sénégal daal dinay bind akub lettre bu officiel buy firndeel que ne ci mois de mars bi ñu jëm, bépp militaire français bu nekk ci réewu Sénégal dafay war a daal di jóge daal di dellu seen réew. Ne li ni mel nag ndam la ci réewu Sénégal bu jëm ci réewu France bi nga xam ne akub pays impérialiste la buy jéem a noot réewu africain yi. Waaye ne tamit am na akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci sénégalais yi nga xam ne dañ leen a jëloon ñu daal di nekk ay employés te ñu doon liggéey ci base militaire français yi, ne bëgg nañu daal di leen di recruter ngir ñu daal di liggéey ci beneen domaine, ndax ne ñooñee ci base militaire français yi lañ daan amee luñ doon suturloo. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.